Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jamaatul islah bayna naas ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Jël nuyu bi teg ko loxoy Sëriñ Alfahim ak nga jàppale ñëpp rek. Imam Moustapha, ñu ngi lay fekk nga enregistré, xam naa yëgoo ne ñu ngi si liggéey bi, waaye boo paree nga xaar ni incha allah. Daal fi Sëriñ Mansour Samb di boroom xam-xam, di imam aussi, ndaxal xew temps yi ku ne dégg na ko si mbirum Sëriñ Omar Diagne ak communauté mouride. Xam naa peut-être sax moom côté boobu du ñàkk lu mu si defar ak lu mu si yàq. Xanaa kàddu booleeg ñoom seen fekkee am na lu mu si def, kàddu muy lante, kàddu nangam nangam. Waaye nag dañuy ñëw si point yi nga xam ne point yi diine la. Ku si nekk dégg na ku mel ne Serigne Khadim Bousso génne ay kàddu daal di daganal deretu Serigne Omar Diagne. Ñun nag si point boobu la ñuy wax, ndax loolu mbirum diine la, te aussi ki wax loolu du ab jaahil. Serigne Khadim Bousso ab jàngkat la. Ñuy laaj nag mu ngi wax innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulah, aaya boobu mu istidlaaloo et que Serigne Mansour mën si indi mu leeral ñu ko. Est-ce que gis na si yenn si woroomi xam-xam daal yoo xam ne daal ne ko Serigne Khadim Bousso tegtaloo si cas yu mel nii, ba xam loolu amee, bu amee tamit yenn téere la ñuy delloo, su fekkee tamit amut yenn tamit dalil la ñuy jox ne loolu daal amee wut noonu. Kon nag si kaawu meer la ko waxee woon wala nangam, waaye est-ce que ab boroom xam-xam tamit ak meram rek war na kaa poussé ba mu toog fenn te du jël aaya Yàlla yi di ko solo koo xam ne daal demeewul noonu daal? Ala kulli xaal, su amee tamit, ndax moom xam nañ ko si ak rafetalam, xam nañ mazhab bi mu jaamoo Yàlla, waaye seq naag ñëpp tamit ak jàmm. Su amee kàddu jàmm, kàddu apaisement bu muy defaat ci mbir moomu rek, incha allah. Suñu Mansour, ñu ngi lay déglu, mën ngaa développé, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokku majmua al watshabiya jamaatul islah bayna annas, aslaha allahu umurana nahnu jamian. Nuyu suñu mbokk mi Seydou Seck ak jaar ci moom nuyu mbokk yépp daal, di rafetlu kër gi ànd ak muxtalaful ittijaahaat yi fi nekk yépp, min as-suufiyin wa salafiyin. Ñoo ngi jëm di apaiser suñuy kàddu, di jéem a teg ci misaan jokkalante yi, waqante yi, xiwaar yi, ba muy nekk xiwaar musmir, laa ji daal aaqim aw aaqim. Mu mel ni ñëwaat nañ ci daara ji, incha allah, ànd kook suñu mbokk mi Seck, ma imaala ko ndax bala ko fee géyeen yee fekk, incha allahu maa ngi ñëwaat. Yooyu jàmm sant yi, ñaan suñu borom dolli ñu ak dëgër ci imaanu billahi, yokk sunum réew al istiqraar ak dal. Li arab di wax naan fa muazamu naari min mustasgari sharari, wolof di wax ni xeeb nga ak ñax gu wow mu lakk sa dàgg. Histoire boo gis, jaasi yoo gis, fetal yoo gis, ci wax la tàmbalee ak ay xiironte ak ay tëkkonte. Bu commencé am na ci suñu ndawi réew, laaj na ñenn ci ay mag ak ay xukama ñu jéem a indiwaat luy tegu ci misaan, ñoo xam ne politique taxu leen a jóg, waaye mere diw taxu leen a di jóg. Teg mbir mi ci misaanul xaqiqa, ñu mën a dund ci jàmm. Ndax kat bu jàmm xamut moom ci mim réew, képp koo wax lu ñaaw, bu la gëstoo tuuti mën a wax lu ñaaw, ndax wax lu ñaaw moom dafa yomb te ku ne mën nga ko. Te it nag bal bu ñaaw ba nga sànni mu jëm sa mbokkum jullit, xamal ni sànni nga ko, waaye ndax dana ko dal wóoru la. Su ko dalee ba la koy sànniwaat, ndax du gën a metti? Yëpp dara da cee baaxul. Bu ko defee Ci kàddu yi may dégg fan yi, bu fekkee am na kàddu yu ma jotul ñu jotal ma ko. Waaw, bu dee kàddu ya ma jot tëkku gële ma dégg, wax dëgg Yàlla yeggu fa. Ñu méngale ko ak laaye ji: innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfafu min al ard. Ca sootu Maida laaya 33. Laaye ji ci mushrikoon ya la wàccoon, ca yéefar ya doon woote jaamu xërëm. Te loolu mooy yàq kaw suuf, mooy woote jëm ci shirk ak bokkaale. Borom bi nee na ñooñu nga xam ne dañuy dox di yàq ci kaw suuf, seen fay mooy saa suñu leen jàppee nañ leen daggate, nañ leen pendre, wala ñu dagg leen ci jàllawle, dagg loxo, dagg tànk, daggaat beneen loxo wet, daggaat beneen tànk, di renverser ndeyjoor ak càmmoñ, wala ñu ërtal leen ñu génn réew moomee ba fu ñu leen gisee rek seen deret moom dagan naa tuur, ku ko tuur dara du la ca fekk. Loolu amoon na ci ku ñuy wax Kaab ibn Zuhair di shaa'ir muxdaram. Ne shaa'ir muxdaram mooy koo xam ne dafa dund ci jaahiliya, dund ci lislaam. Xam nga kooku jaahiliyatul ula man nay desandi ci xolam. Yàlla may ko nag mu mënoon tëgg ay poésie, ay shi'r yu xam ni boo koy diglu rek affaire bi day dugg sa deret ji, danga koy yëg. Mu def ay poésie yu doy waar di ci xas yonent bi alayhi salaam. Xam nga ku mën a xas, ku xas yonent man ngaa xas ku nekk, ndax yonent luñ koy xase amu ko. Xas moom mu nit ki day sos lu ko neex wax ko ci nit ki, waaye jëmm nopp yi koy dégg, loolu mooy problème bi. Ba loolu amee nag, comme que moom sànku na te ay waxam manees na cee sànku, yonent alayhi salaam xamal leen ni ku ko fekk rek na bopp baak yaram ba tàqali ko, même bu jàppoon, bu dawoon jàpp ci rideau Kaaba ga bu mu mucc. Bañ ko xamalee nag mu xam ni laal na laalaake, def na lu ëpp, te leer na ko ne lii mu wax dara du ci dëgg. Waaw, ndax bu doon ko dëgg moom day assumer responsabilité. Ci la tuub tuub goo xam ni macha Allah dafa làqatu lëmasu ba kenn du ko gis, mu toog ci ginnaaw jotaay yonent bi alayhi salaam, ndax xam na ne yonent alayhi salaam ku baax la. Mu toog ba yàgg ba mu leer ko ni ak dal am na, mu yëkkati ay bay ñu méngale ko ak laaye ji: innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfafu min al ard. Ca sootu Maida laaya 33. Laaye ji ci mushrikoon ya la wàccoon, ca yéefar ya doon woote jaamu xërëm. Te loolu mooy yàq kaw suuf, mooy woote jëm ci shirk ak bokkaale. Borom bi nee na ñooñu nga xam ne dañuy dox di yàq ci kaw suuf, seen fay mooy saa suñu leen jàppee nañ leen daggate, nañ leen pendre, wala ñu dagg leen ci jàllawle, dagg loxo, dagg tànk, daggaat beneen loxo wet, daggaat beneen tànk, di renverser ndeyjoor ak càmmoñ, wala ñu ërtal leen ñu génn réew moomee ba fu ñu leen gisee rek seen deret moom dagan naa tuur, ku ko tuur dara du la ca fekk. Loolu amoon na ci ku ñuy wax Kaab ibn Zuhair di shaa'ir muxdaram. Ne shaa'ir muxdaram mooy koo xam ne dafa dund ci jaahiliya, dund ci lislaam. Xam nga kooku jaahiliyatul ula man nay desandi ci xolam. Yàlla may ko nag mu mënoon tëgg ay poésie, ay shi'r yu xam ni boo koy diglu rek affaire bi day dugg sa deret ji, danga koy yëg. Mu def ay poésie yu doy waar di ci xas yonent bi alayhi salaam. Xam nga ku mën a xas, ku xas yonent man ngaa xas ku nekk, ndax yonent luñ koy xase amu ko.
Xas moom mu nit ki day sos lu ko neex wax ko ci nit ki, waaye jëmm nopp yi koy dégg, loolu mooy problème bi. Ba loolu amee nag, comme que moom sànku na te ay waxam mënees na cee sànku, yonent alayhi salaam xamal leen ni ku ko fekk rek na bopp baak yaram ba tàqali ko, même bu jàppoon, bu dawoon jàpp ci rideau Kaaba ga bu mu mucc. Bañ ko ko xamalee nag, mu xam ni laal na laalaake, def na lu ëpp, te leer na ko ne lii mu wax dara du ci dëgg. Waaw, ndax bu doon ko dëgg moom day assumer responsabilité. Ci la tuub tuub goo xam ni macha Allah dafa làqatu lëmasu ba kenn du ko gis, mu toog ci ginnaaw jotaay yonent bi alayhi salaam, ndax xam na ne yonent alayhi salaam ku baax la. Mu toog ba yàgg ba mu leer ko ni ak dal am na, mu yëkkati ay bay li ñuy tuddee xasal, fa la ko tàmbalee. Baanat suaadu fa qad al yawma matbulu mutayyamu isral mislu makbulu. Di dem di dem ba ni nubbitu anna rasulallahi awadani wal afwa inda rasulillahi mamulu. Mahlan hadaka alladi aataaka nafilatal qur'ani fiha mawaidun wa tafsilu. La taaxudanni bi aqwali lwushaati walam aznib qad kasarat fiya al aqawilu. Solos na ma, informé na ma ci ay rumeur ni yenent mi ngi may tëkku, ak njëggal na ca rasulullahi lu ñu mébét la, lu ñu yaakaar. May ñaan ak ndànk ci yow, ci nga def ko ngir Yàlla mi la jox ndollentem alquran, alquran ak la mu àndal, mu nekk ay waaraate di farañ fàcce. Innahu la qawlun faslu. Suratu Fussilat. Bul ma jàpp ci waxu ñay jaxase, defu may bàkkaar de, donte wax yi bari na ci man. Mu ne inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Ci beneen bind mu ni la sayfun. Yonente ak leer la gu ñuy leerlu, di jaasi ju ñu defaree hind ci jaasi Yàlla yi, ñu bocc ko ci kaw loosu képp ku bopp. Ba mu waxee li yonente alayhi salaam dafa simmi mbubbam jox ko. Moo tax borom Burdatul Madih amin tadakkuri jiraanin bi di salami mazajta dama an jara min muqlatin bi dami, ci gént gu mu géntoon muy tàgg yonente alayhi salaam ba yonente sànni ko mbubbam, feebar ba mu feebaroon wér. Ñu ni boobu la ñu waroon tudde bur atu, bii ñu tudde ko burdatu, ndax mbalaanam boobu ko yonente bi alayhi salaam joxoon. Kon bu ñu bëggee dégg ci texte boobu ma dugal, buñ delloo ci kutubu tafasir yi, demal ci Ibnu Kasir bi yaatal wala asbaabu nuzul, lépp bu Cheikh Al Humaydi, la nga fay fekk mooy laaye ji ci ay yéefar la wàccoon. Ndax ngay jàppe nag laaye ji wàcc ci ay yéefar teg ko ci ab jullit. Léegi man sama wax mooy Cheikh Omar ndax dafa indi kalimatu kufr, ndax dafa indi luy encourager nit ñi ci ay bidaa, ndax dafa indi luy encourager nit ñi ci shirk, bokkaale ak Yàlla, ndax da doon addu kalpe nangu xaalisu jàmbur yi ci kaw yoon wi, ndax da doon xiirta nit ñi ci ak weddi Yàlla. Loolu day lan ñu jàngaloon ni mooy waral ihdaaru dam. Ba tax suñu mbokk ma ne di wax ci kaw ni ku masaana def lu mel nii dañuy neenal ak deretam. Te it encore neenal ak deret, ana kan moo ko war a lancer? Ndax n'importe qui lay doon. Ak it la ma dégg, bu dee amut lu ca des ca wax ja, wax ji vague na. Lii mu indi, waxal li mu indi lan la. Dafa am ku mu offensé ci kilifay diina yi, indil wax ja.
Ñu xool ndax offensé gi àgg na ci ñu yedd ko, ndax àgg na ci ñu taaj ko ci penc mi ni ko indil say preuve ci lii nga wax. Ndax dafa wax ni jumaay sàngam ak jumaay sàngam signe de franc-maçonnerie ma nga fa, ñu taaj ko ni ko indil ñu màndargam. Wax jooju it kañ la ko waxoon? Loolu it très important. La ma dégg man ba ma ko déggee ci moom yàgg na, ay at la. Waaw, lu tax booba waxuñu ca woon? Lu tax waxuñu ca woon? Ñu ne dañ cee jotutoon. Ki leen ko jotal, xam naa du Omar Diagne moo leen ko jotal. Ki leen ko jotal, comme que jotuñu ca woon, ñu ne ko lu tax lii nga yoroon ko nga denc ko boobu ba léegi te joxoonu ko? Mi ngi noonu. Kon donc mbir mi jàpp naa ni delloo si waat xel yi, gëm naa ni àggul ci luy waral sax bindab xutba wala def ab rassemblement. Fa mu yemoon mooy def iqaamatul xujja. Bu fekkente ni la ñu wax jubuwu la, nga def iqaamatul xujja, defaat say vidéo wax ne ñoo ngi koy teg, nañu indil ak leeral la mu waxoon daaw jéeg. Waaw, fan la ko teg? Waaye def ko mbiru njombor ba rek. Ah, ab sëtaatam moom la bukki ba dajel bëgg koo lekk, ni ko yaama tooyaloon ci atum sàngam. Mu ne ko at moomu man sama maam sax juddoogut. Mu ne ko kon yow budul yow di sa maam, kon dama lay lekk. Loo jëman maa ngi ñëwaat. Mu mel ni bu ñu seetloo suñu réew mi, li fi root ci ay kalimatu kufr bari na lool, jóge ci jullit yi ak ñu dul jullit. Ba ca mujj rek mooy bi ngóor soosu Njaay defoon di dal ci kaw yonent ab lislaam sallallahu alayhi wa sallam. Man def naa ci xutba, invité nañ ma wal fajri ma wax ci, waaye nit ñi àgguñu ci nañ woote rassemblement. Te pourtant de sunu maam Xaadimu rasul sur gëpp yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alaaji Malik taalibe yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mooy patron patron yëpp. Cheikh Abdul Qadir Jelaani, maam Bou Kunta, maam Serigne Canaba, maam Borom Jaamal, maam Borom Madina Gunaas ca Sénégal oriental, Fuuta, nga génn Sénégal demal Maghrib, Aljazair, Masra, ay ngënk ngënk. Kon dama jàpp ni buñ demee ba ci guy ga ay noon taxaw ni ñoo ngi koy cor, am ñu taxaw di ko yamaleeg ñeneen. Ngóor soo see Siise naga ni sii daaw ci la doon offensé alquran, ci la doon offensé yu garaaw alquranul karim. Man daal dama jàpp ne rassemblement manifesté wu bi am na yeneen yu ko lal ci suuf yu dul xeexal maam borom Touba. Parce que maam borom Touba la Cheikh Omar Diagne wax ca la ma dégg, muy nañu amélioré. Man dégguma tubaab, mais bi ma ko laajee ñi jàng tubaab na ma ko mën a firee ci kalaama gi ma gën a xam, mooy goog arab ak goog olof, mooy islaax wa taxsin, jekk-jekkalaat. Nañu jekk-jekkalaat sunu mbindu mag ñi, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Cheikh Omar Foutiyou, maam Alaaji Malick Sy, maam Cheikh Ahmad Bamba. Ñu nu am ñu bind bari nañu, mais ñii dañ ciy gën a fës. Te kenn ku ci nekk nag, man Serigne Mansour sam mbind dama ci am lu bari, Moom Alaaji Abdoulaye Niass am naa ci lu bari ci am mbindam. Maam Cheikh Ahmad Bamba am naa ci lu bari ci mbindam loo xam sax sama loxo bopp laa ko bindee di ko jàng. Moom Alaaji Malick fa laa jànge ci daaraam, moo jàngal ki jàngal ki ma jàngal. Kon man silsila mubashara direct la am ci Alaaji Malick. Bu dee Kifaayatu Raaxibiin dama ko bind sama loxo bi ma koy jàng. Ifhaamul Munkiril Jaani dama ko bind sama loxo bi ma koy jàng. Faakihatu Tullaab dama ko bind sama loxo bi ma koy jàng. Xilaasu Zahab ànd ak sarx ba sax nag dama ko bind sama loxo, waxuma yax bi dong de, waaye ànd ak sarx bi dama ko bind sama loxo bi ma koy jàng. Te mbind moomee mi ngi nii ci man ba léegi, mbind yooyu la. Mbind ma léeg-léeg nga gis ci ay baat yoo xam ni xëy na bañ koy sotti la, lu ñu war a defaraat la, te loolu day am ci mbind mi parce que mbindum loxo la doon doon. Kenn ci samay sëriñ ku jaar Tiwaawan dans les années 80 ak li ko romb tuuti di nga ko xam, li ko jiitu tuuti, muy góor gi Alioune Ndiaye Téere bi may firil xutba bu maam Alaaji Malik ba àgg ci wax mi xawzatuhum, mbind ma lam bind te bañ koy mool suñu góor gu baax googu nekkoon këri suuf ca Tëngéej, bu ma juumul tur wa Serigne Seck la, këri suuf Tëngéej, ba mu koy mool, mool boobee la ca nekk mooy warham xawzatahum. Waaye salaam yaa warham xawzatahum. Xam nga warham mooy lan? Mooy yërëmal. Yërëmal lan? Xawzatahum seenu ndàmb, ndàmb ak denc, denc dañ koy aar. Góor gi Alioune Ndiaye ni ma fii dañ koo jum ca mbind ma muy wax mi. Waaye yu mel noonu dañ koy bàyyi noonu. Benn bu ci nekk téere diiwaan boo ci jël boo ko yóbboo bitim réew pour ñu mool ko, dana am ay joyanti yuñ ciy joyanti. Ki bind am bindam boppam bu toogee ab diir xoolaat ko dana ko joyanti. Mais amélioré boobu maam borom Tuubaa def na ko ci Axdari, jël na Axdari wu mu nas mu ko. Moom Alaaji Malik def na ko ci taalimul mutaallim, tariqa taallum, jël na ko mu nazmu ko, nazmu na ko. Tudde ko Munyatul Murid, dégg nga, Ni'matu Aafil Jaan lu mu nazmu la, dégg nga. Kon ñoom amélioration boobu ñuy wax, sunu mag ñi dañ ko def ca téere ña leen jiitu. Ñoom it mbetteet yi ñu bàyyil laaj nañu réviser ko, jàngataat ko, gën ko bindaat mbind mu muxtaare mu méngoo ak mbindam jamono. Mais daara alquran jànge alquran, warsh bi ban tariq la, njàng mi nañ koy jànge. Ku ne xam ne ne sunu xale yi di dem bitim réew di indi ay ndam, su doon njàngum cosaan moomee la ñuy dem ba bitim réew du ko fa jànge, yaakaaruma ne daañu mën a indi am ndam. Mais ku mel ne Abdou Samad Mbuub xafisahullah, bari na bari na ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dem nañ bitim réew fa alquran wàcce, ñu gën a amélioré seenum njàng ba ñu mën a wax ne yaa ngi jàng ci njàngum Zayat, yaa ngi jàng ci njàngum Ibnu Kasir, ci njàngam mi ci njàngum Qaalun la ko jànge ilax. Loolu amélioration moo na ko jox. Pourtant njàngum beneen wet gi muy njàngum tubaab, fu ñu toll ñoo ngi koy amélioré, fu ñu toll ñoo ngi koy gën a islaax. Nizaamul madaris yi ñii di amal xadaana préscolaire, rawda, daara alquran, internat bii nga xam ne xale yi fi lañ dëkk di joxe. Ñu man ba may doog ubbi daara 1991, 100 lañ doon fay ak 200, 500 ak 1000 francs. Dañ doon wàcc di jibbi. Bu yàggutoo laa doog a taxawal foo xam ni xale yi dañ faa dëkk. Suñu góor gu baax gële ci parcelle, góor gi Modou Gueye, yàlla na Yàlla sàmm ko doole ko ak wér, moo ko njëkk a taxawal foofu ci parcelle. Ka ca topp di Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ci li ma xam. Ñun ñëpp nag ñu commencé nag di soroy Adja Binta Thiaw ñëw defal internat boo xam ne ay jigéen kese la. Lu jiitu loolu Fass Touré gée nga xam ne jànge naa fa am at 1985, moom ak Kokki daanañ fa dëkk. Mais nag melut man jamono jooju 8000 francs lañ daan fay, 8000 lañ daan laaj la sëñ bi daan commencé di laaj. Te jamonoy sëñ Aadi laaj boobu sax amutoon. Mais bi mudir di ke Abdou Aziz Touré hafizahullah, na Yàlla doole ko ak wér, ci la gën a amélioré daara ji, gën koo teg mu gën a méngoog jamono. Boo demee Tiwaawan, sëñ Mbay si Njool Fuuta ca mbaaru moom Alaaji Malick ba ca zaawiya ba ma nga fa. Boo demee daara sëñ Babacar Sy, Oustaz Ousseynou Diène yore woon ko, dégg nga maam ba Ibrahima Badiane Iran Ndaw ñëw yor daara ji ak ña fa nekk, suñu rakk ya fa nekk, daara Alxaaji Malick Diop ji nga xam ne man yor naa ko ay at en 86 ba muy dem Makka, man la dénk daara ja ma yore ko. Dégg nga ña fa jànge bari na lool. Xaaji Malick Fall bu Pire fa la jànge, doog a dem fu muy dem jànge ji fa. Daara joojee ñun ban fay jàng ci ay der lañ doon toog, xeli di ñu màtt. Bu ñu masaan di xëy suba pour jàng wala pour ngoon, bokk naa ci ñi góor gi daan gën di sibile ni lal génneel der yi nga lal, ma génnee der yi fëgg, jël ay pont yu dijji, jël am na marto bu ma daan jox ma dënd daaj ñu lal jàng. Fel yi di la matt, léeg-léeg fel matt la nga wokkatu mu jàjj la. Tey daara ja boo fa demee, suma rak Babacar Diop moo ko yore, ay table banc ci la ñuy toog, yëpp amélioration la. Donc man ñii ma gis ñuy coow Omar Diagne, kenn ku ci nekk yaa ngi amélioré saw dundin, yaa ngi war ci wota sëñ Touba daal war wota, kon yaa ngi amélioré sa dund. Jumaay Touba ñoo ngi koy defar nu bokkut ak na mu meloon ci jamonoy suñu maam Mouhamadou Moustapha Mbacké. Donc kon man xawma beneen déggin wala leneen lu Cheikh Omar Diagne wax, waaye bu dee amélioration la wax, baat boobu man gisuma lu ci aay. Bu dee dafa wax ay signe de formation yoo xam ne dafa am ci suñu yenn jumaa, mais nañ ko gëstu. Loolu buñ ko gëstoo gis ko, dañ ko ni jaa jëf, daal di koy dindi. Dindi nañ ko, gisuñu ko, ñu laaj ñu ne ko yow gisuñu ko, mu ni ba ma ko waxee yàgg na, dañ koo dindi. Wala mu ni ah leelaa ko tegoon du moom, ñu waxtaan tàpponte dem suñu yoon. Waaye cere ji saf na, xaw naa xajam, balay nga naan naa ko ñam, nga ne lu tax nga ne cere ji xaw naa xajam, am na leneen loo nar, am na leneen loo fas. Yi damay xaw di gëlëm ci yi may jot muy ñëw, ay attaque, ay offensement yoo xam ne vraiment mbokk yi ñun ñëpp am nañ ay njaboot, ku nekk bokk nga ci famille bu mag, kenn ku ci nekk bu la tegalee famille da nga naan est-ce que du famille moo gën a mag ci Sénégal, ñëpp di ay doomi soxna, alhamdulillah. Man mii Serigne Mansour boo ma laaloon léegi nga xam ne am naa ay mbokk, xanaa fekk maa la tooñ, samay mbokk moom xamuñu tooñ. Waaw, boobaa ñu jëfandikoo unsur axaaka zaliman aw mazluma, unsur axaaka zaliman aw mazluma. Bu tooñee duma la ñëw di la xeexal, dama lay wax ne yaa tooñ. Kon donc man li tax ma jaaxle mooy est-ce que du man dafa am vidéo yu Cheikh Omar Diagne def te man dégluwuma ko, su amee nañ ma ko baaxee. Waaye bu dee la wax ci signe de formation ci amélioré mbindu mag ñi, ah wax dëgg Yàlla loolu day damaa jàpp ne ñi ñuy tudde ay salafiyun ñoom du ñoom ñoo koy wax, ñoom du ñu jéem a xalaat sax nañ teg mbindu mag mi jàngat ko yooyu, déedéet, dañ naan baaxut tegal fële, kii li mu bind fii, fii shirk la, fii nangam la, fii nangam la. Waaye koo xam ne nag dani nañ ko xool ñu gën koo jekkal ndaw ñi mën koo jariñoo. Ah man de bu ñuy lim ña respecté magi réew mi, kooku moom day bokk ca ñee nekk fil muqaddima, day bokk ca ñee nekk fil muqaddima. Bu dee mbir mi nag leneen da cee laxasu, parce que mbokk moom ñuy wax Xaadim Bousso, yëgoon naa ci ay at attaque direct yu mu doon def Ousmane Sonko di ko tuumaal ak terrorisme, te ba léegi waxuñu ay tegtalam ci loolu. Waaw, ba léegi indileeguñu ay tegtalam Ci kii Ousmane Sonko terroriste la, mouvement Pastef mouvement la boo xam ne mouvement terroriste la, ba léegi amagun ci ay dalil. Donc kon bu fekkee nit ki mi ngi doon wax lu jëm ci kii laata muy falu, mu falu defagul am at, ay weer la def, ay weer la defagul am falu gi sax moom moomagul, yoreegul lépp ci loxoom, ndax pouvoir présidentiel bi la yor, mais législatif bi yoragu ko, téyegu ko ci loxoom. Ba déclaration bi mu war a def muy taxtit xutta alxamsiya bi mu war a indi, point stratégie am yi mu war a teg war koo gaaral assemblée. Jàpp naa ni du ma politicien, mais jàpp naa ni lu bokk na ci li ko gàllankoor. Ñu naan le 13, ñoo ngi ci le 11, suba le 12, le 13 gannaaw suba, bu fekkee li ma dégg noonu la, man mën nañoo tas assemblée bi. Kon loolu day tekki ne ñoom yoreegul mbir mi amee. Waaw, ñooñu nga xam ne nag dañuy doog a toog, ngay def attaque directe ci ñoom di wax ne wàcceel diw ndax dafa offensé sama kilifa. Ndax bu ëllëgee, te réew mi moom réewum wax la, ndax xaadir yi ñoom du ñu génn ne wàcceel diw ndax dafa offensé wala dafa ñàkk teggin wala dafa xeeb alxaadiriya? Est-ce que tijaan yi duñ mës a génn ni Maam Alaaji Malick kii da ko offensé, Maam Alaaji Abdoulaye Niass kii da ko offensé, Maam Serigne Babacar kii da ko offensé, Maam Cheikh Ibrahima Niass kii da ko offensé? Waa Madina Gounass, sama mbokki pël ya, est-ce que duñ ko def? Waa Casamance, Haydara Haydara ya fa nekk, est-ce que duñ ko def? Parce que nag fii nag ñëpp ami mbokk. Kon dama ne gaal gi buñ ko wengal, buñ ko bënn, nañu bàyyi xel ñëpp ñoo bokk gaal gi. Ñaan gaal gi mucc, te kenn ku nekk bañ di ñaan sama ëmb mucc, nan ñaan gaal gi mu mucc. Sénégal jàmm moo fi nekk, kalante baax na fi, salafi bi, suufi bi di kalante, loolu baax la, murit bi, tijaan bi kalante, loolu baax la. Ah, ñeenaan yow da ngaa bëgg jàkka, yow kii dafa yow nga mën a julli ba mel ni tijaan, kenaan nga mën a may joxe ba mel ni murit. Waaw, kalante googu mais lu baax la. Même politique bii biñ fi nekkee daan kalante Ablaye Wade ak président Senghor, ñun fii lañ fekk mu naan ko laay njombor boobu attunul karaw du mën a attunum réew, kenaan ko njuuma nga ab gàttaan njuuma la, waaw ki ab njuuma la, ab saytaane la. Ñu ngi noonu. Kalante googu moo daan def tax terrain politique bi, campagne bi bu jub see dafay day neex. Waaye campagne boo xam ni candidat bi mu ngi ci kaso ba ñu tëj, ñee ñoo ngi leen di tëj ci kaso ba, ñee ñoo ngi leen di rey. Ci at yi laa commencé di dégg ñu jëm élection, diw tëj nañ ko, mbooloom lëmm ñu maanaam lañ daan tëj, kañ daan jàpp garde à vue mooy leader ba ak ñu ci moom. Waaye jàpp lu mat ay centaine de Sénégalais, ay ndaw, tëj leen ci kaso yi. Ah, tey nag man nguur gi rafetlu naa niñ tàmbalee doxale. Ku bëgg a manifesté wu, ñun la demal nga manifesté wu. Ñoom Xaadim Buso buñ bëggee manifesté wu àjjuma bu jot fii ba déwén nañ leen autorisé, àjjuma bu jot ñu génn manifesté wu, jeex na. Loolu ñu def keroog lu baax la ci démocratie. Waaye nag manifestation ba man damaa jàpp ne dafa échec. Boobu ñu defoon keroog àjjuma dafa échec. Xam nga lu tax mu échec? Mooy teguñu ci nit ñi seeni nopp luy wane ni dana offensé Maam Borom Tuubaa, teguñu ko ci nopp nit ñi. Manifestation boobu dafa échec parce que bu ñu waxoon def seen grande écran teg Omar Diagne muy wax, ñu ne wax jee fil qadim la, ñu tegaat ni lii fil jadid la, gii ginnaaw bi mu faloo mi ngi nii def na ko. Ok, te bañ ñoo indil rek ay vidéo yu yàgg, ay tàngal ceeb. Boobaa yow sa bopp ngay xeeblu, ndax daañ la ne yow lii ndekk nga ko dégge bu yàgg ba léegi àdduwoo ci. Kon loolu dana xujjatun alayk. Kon nañ def Omar Diagne fil qadim, def Omar Diagne fil jadid. Omar Diagne yii la waxoon bu yàgg, yii la waxaat tey. Buñ ko fi defee Omar Sall hafizahullah ak ñam doon jàmmaarloo ñoom ñëpp, Yàlla Yàlla sàmm leen. Gars yi indi wuñu benn vidéo bu bees, vidéo yu yàgg yoo xam ni ca jamonoy cassette la, dañ daan tudde ay briques, yooyu la woon.
Mu ne leen yi ba ma ko waxee yàgg na, jeex na, ab tolluwaay la woon. Te wax ja ñi ko dégg bees mënoon nañ koo bañ a dégg, waaye ña ca waaye ay adversaire am ñoo ko jël tasaare ko ba ku nekk di ko dégg, mooy wax Cheikh Tidiane nangam, Cheikh Tidiane nangam. Loolu mënoon nay ñàkk. Ñële wax yu garaaw yu nu génneel Omar Sall, wax yu garaaw yu nu ko génneel ca fil qadim te génnee luñ ko ko fil jadid, mu tuumaal nit ki ni fii ak fii ak fii, loolu defuluñ ko Omar Diagne. Te pourtant bii moo ëpp am riir male, bii moo ëpp am riir male, parce que bale sama mbokk Tijaan yi sax kilifa yaag yu mel noonu danoo bàyyi ñële ñoom ñu dem. Mbooloo su ndaw ci ñoom ñoo porté woon seen combat, ñu ne dem leen ngeen régler seen problème. Bii nag dañu gurgur mbooloo mu bëri, bañ gurgurulee mbooloo mu bëri taxul ñu teg ci loxol nit ñi ak ci dugal ci nopp nit ñi ni Omar Diagne fil qadim, docteur Omar fil qadim wax na lii, docteur Omar fil jadid wax na lii, te yépp ku ko dégg sa loxo jëm gimiñ. Man bu fekkee am na man egseegul ci man. Bëri maa ngi masaw bu baax a baax xew-xew yi fi xew ci fale ci booru Mbuur, ay doomi Sénégal, di ñaan ndaw ñi delloo si waat seen xel, jéem a toog fii ci réew mi gérer business bi ni ko Ousmane Sonko waxee ci ay discours am. Li tax ma cité ko mooy nekkatul n'importe qui. Booy lim ñi jiite réew mi, soo nekk benn Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom da ngay wax ñaar, dégg nga. Kon ñoom ñaar ñoo nekk fa ñuy fase ak a nocc, ñoo ko jiite. Kon donc kooku waxam wax ju am solo la, ju jara tegal ndaw ñi la. Nañu toog fii ñu gérer business bi, nañ toog fii ñu gérer business bi. Ndax ki nga xam ne dem na ba am boutique am boo xam ne mi ngi ci mën a daw dépense am, kooku lu mu ci dolli lee mu mën a demal boppam, dégg nga. Te ndawi Sénégal ndaw ñu am jom lañu, ndaw ñu nangoo liggéey lañu. La preuve que ni ñoo ngi dem di dee ci géej gi ndax wuti lu ñu tedde. Damaa gëm ni bu ñu toogee tàppe xol yi, as sunni as suufi ñëpp tàppe seen xol, parti au pouvoir opposition ñu tàppe seeni xol, jëm 5 at yi ñu liggéey. Bu ñu demee ba mu des 6 weer ñu doog a commencé waat campagne, jàpp naa ne fekk 5 at Sénégal dana am taqaddum bu mag. Yàlla defal nañu de ay recherche ci sunu suuf, ci sunu géej, luñ mën a jariñoo. Bañ nañ ko ba sunu capital presqu'île la nekk, te géej mbambulaan xéewal yu bari ñoo fa nekk. Am àll bu mel ni Casamance, am àll bu mel ni Fuuta, am àll bu mel ni Sénégal oriental. Dégg nga maam, am ay mag yoo xam ne li ñu bind jëm ci wàllu orientation, ci defaraat jikko yi, kenn xamul nam toll. Benn téere Risalatu Latif bu Alaaji Malik rek mën naa naatal Sénégal buñ ko jàngee jëfe lam ca wax. Benn téereem Zajratul Qulub, dégg nga, ila allaamil xuyub, buñ ko jàngee macha allah. Benn téere Tazawudu Sixaar buñ ko jàngee alhamdulilah. Benn qasida yaa yoo sibyaanu inna sumuwakum tasdaadu bil ixlaasi wal insaaf, mën naa jubal ndaw ñi. Ñi nekk ci secteur u njàng, yaa ayyuhal awlaadu yaa ayyuhal awlaadu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu, mi ngi noonu. Kon ku am valeur yu mel noonu, jàpp naa ne ay détails di wax na nañu amélioré, diw nee na bërëb sàngam am na signe de formation, ñu def ko ab débat ba nar a fàtte suñu ndaw ñii di dee ci àll bi, nar a fàtte naal yi ñu war a naal, fexe ba inondation yi am mu jeex wala mu wàññeeku bu baax a baax, fexe ba nawet bii ñu nekk tey nekk ci laxazaat yu mujj yi, macha allah, ñu tadarru tàppe xol yi, ñaan Yàlla mu wàcceel ñu taw yu mujj yi, àll bi naat, Sénégal jëm kanam. Di doog a fal ñoo xam ni Sénégalais yi ñoo leen falal seen bopp. Ku ne xam na ni ñu opposé ñu opposé wu ñii falu, Sénégalais yi seen bopp ñoo leen fal, ñoo leen fal de, kenn imposé wu leen ko. Senghor mën ngaa wax ni tubaab bi imposé na, Senghor imposé Abdou Diouf, Sénégalais yi manifesté wu ñëw fal Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ba muy dem am nu mu defee ba ñu bari mer fal Macky Sall. Macky Sall bëggoon fal Amadou Ba, Sénégalais yi ni ko déet, ñii la ñuy fal, ñii dañu am programme, programme moom dañ ñu koo jaay te gëm nañ ko, ñu fal leen. Kon kay nun li ñu war a def mooy fexe ñoo ñu réussir seen projet boobu ñu yore, mashru bi, parce que buñ ko réussir mais suñu njëriñ la ñun ñëpp. Du Ousmane Sonko moo koy jariñoo, du Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy jariñoo moom kese, du waa Pastef ñoo koy jariñoo ñoom kese, mais sénégalais yi ñoom lay jariñ. Kon nañu tàppe xol yi, delloo si waat xel yi, tàppe xol yi, delloo si waat xel yi. Yal na Yàlla jubal te jubale. Mbind mag ñi ba fii ma toog nii, maa ngi toog suma fauteuil fii ci suñu daara, daaral muslimin almadina Bambilor, ñi fiy jàng si laaj leen. Bokk na ci téere xam-xam yi ñu fiy jàng yu mag ñi bind. Xilaas ca la bokk, tazawudu sixaar ca la bokk, dégg nga maam, yu bari bari ci mbind mag ñi boo dikkee fekk ko fii ñu di ko fii jàngale. Ah, mbindum ba El Hadj Abdoulaye Niass, xaatimatu durar, asaaral hawa barqun ala al musni qad bada yudiu xabiyan misla xaashiyati ridd, misla xaashiyati rida, fa bittu raqiban li diya ay ashimuhu, fa lillahi ma qad aja min laaiji lhawa yudiu ala musnin siqaalin tasuquha ruudun ila al awtaani taatasifu lfala. Donc hamziyam boobu ak hamziya maam Babacar Sy Ba yu am solo la, yoo xam ni gàmmkat ya buñ koy maddaxu di ko way dana neex de, waaye cey buñ xamoon li muy firi. Waaye wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al muxtaar fi lqidami wa laysa nafun xubbun bila amali wa taabian wa taabian wa taabian sunnat al muxtaari taxtanimi. Donc te nag nga dem ba mën a bind ay poésie, loolu mustawa bu kawe la de, parce que jàng naxwu, sarfu, arut, ilmu xawaash, borom mu bayinul ashkal, maam qadi ma Jaxate kala bi karma kala allazi ala llahi tawakkala. Téere boobu man mii ci laa jànge mu bayin wàllu shi'r. Te xuruful hajaiya min al alif ila al ya, benn bu ci nekk jël naa ko, def naa ci qasida di ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jànge ma ko ci naar yi, fii laa ko jànge. Am nañu ay valeur, am nañu ay valeur yu mag, waaye nag sunu mag ñi duñu ay maasum ba nga ni mbind mi ke. Mais xool comme ku toll ni Seydou Sabiq bu bindee téere bu toll ni fiqhu sunna, Cheikh Albani jël ko tudde ko tamaamul minna. Waaw, xanaa kon ñun suñu téere mag ñi ku ci jëloon benn def lu mel noonu, jël ko di taxee ci xadis, di wax ni sëñ bi xadis fi mu indi nii daif la, te pourtant dooni seen mbind benn xadis bu daif nekku ci de. Demal ci Kifaayatu Raaxibin, Maam Alaaji Malik day dellu lu bari ci al-Buxaari, même Ibnu Taymiya bii gaa yi yëpp lool da koy tudd. Daan jóge Tiwaawan ba Tëngéej ca effort boppam di jënd ay téere. Ba mu demee Màkka mu jànge fa lu bari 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 bari, waaw, ba bëggul woon a sax ñibbisi. Kon donc ñii kuy lim ay magi lislaam yu baax ak réew muñ mënti bokk da nga leen ca boole, waaye nag du tax nag ñu àggal leen ci darajatu maasum. Lépp lu ñu wax gongal, lépp lu ñu bind noonu la. Man damay wax toujours sax ni bari na luñ leen di waxal loo xam ni Kala wax ni moo ko wax ab nettali lay doon, waaye du bind. Seen mbind du ma ne doo ca gis njumteg doomu aadama, parce que benn téere matul. Al Buxaari sax am na xadis yu daif, Buxaari am na xadis yu daif, Muslim am na xadis yu daif. Benn téere moo amul dara dara luñ ca mën a joxoñ, moo di alquranul karim. Aballahu illa an yutimma kitaabu, Yàlla bañ na téereem bi dong mooy nekk téere bi mat, ndax alkamaalu lillah. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, ñaar du nekk ak wàññi ko goo xam ne da nga naan maanaam da nga ciy xeebe nit ki. Déedéet, boo amee loo ciy corriger, loo mën a teg ak ndoom aadama kese lay doon. Waaye liñ leen di waxal loo xam ne da nga naan ah lii de moom loolu man gisuma ko ci seen mbind, lu dul ni ay xikaayaat wala ay shaiaat. Mbay mbokk yi, ndax wax jàngi bëgg bari. Mbokk mi dafa bind mu ni bàkkaar du màgget feeg nit génnu ci wala tuubu ko. Sàmben bi jërëjëf. Xaw ma si seen nga, xaw ma mbayeen nga wala wàddeen nga, waaye yow ko sikk nga, yow ko sikk nga. Waaw, kii nga xam ne moom lam waxoon ba mu amul doole ay at la, léegi am na doole, diglu ko ba mu waxaat ko, jeex na. Diglu ko ba mu waxaat ko, su ko wax da nga ne ah lii kat ba nga amul, ba nga nekkut dara ci réew mi waxoon nga ko, léegi waxaat nga ko. Dañ lay ñaan wax ji nag nga xam ne yow nekkatoo Cheikh Omar Diagne, waaye homme d'état nga, tey am nañu muy mitti ci ñi nga jiite. Waaw kay, mais lii moo nekkoon teraanga ak Sénégal de, waaye tiiñal nit ki ca kàddu daaw jéeg xoromu na lool.
Xam nga Aboubacar, débat bi du lu bees. Alxuraan ci boppam, ba ñuy ngawti ngawte yéefaru Màkka yi, ba ñuy ngawti ngawti, Yàlla dafa leen ni li ma la wax rek la, indi leen leneen. Xam naa du ngeen koy waaye indi leen leneen. Donc démarche bi mooy daf leen di mettre en demeure, ne leen di def leen. Cheikh Omar Diagne ñaar moo mën a ne bindu mag ñi parfait wul, du débat. Da ngay indi yow sa bind bu ko dépassé, wala nga indi bindu keneen ku ko dépassé. Loolu xam-xam nangu na ko, bii waa bindu kii moo gën kii, ñu waxtaan ci loolu, waxtaanu xam-xam la. Bu boobaa xam-xam moo koy tontu. Soit day bind leen man ah lii ma bind nii moo dépassé bindu mag yi, moo leen gën a évoluer, moo leen gën a structuré, ay borom xam-xam tontu, ñu xool ndax dëgg la. Wala mu indi bindu ñeneen no ñooñu bind yooyu ñoo dépassé bindu mag yi, ñu def même confrontation bi. Loolu travail intellectuel la, posé wul problème. Li posé problème mooy affaire accusation de bi mu def. Soo nee Jumaay Tuubaa dafa am signe franc-maçonnique, ñaar nga bëgg a saxal: waa Tuubaa ay franc-maçon lañ nga bëgg a wax, wala sëriñ yi ay franc-maçon lañ, te kon waa Tuubaa dañuy jaamu ay xërëm ngay wax, loolu nga bëgg a wax. Mais de même manière loolu yegg ko ci parce que prouvé gu ko. Mais là où ngay gis faiblesse intellectuelle ñii, xam nga nit ñi dañuy wax te Sénégal dañuy def ku bari wax ñu ko ne boo dem xam-xam nga, te wax ju bari la. Moom ñii di wax xamuñu ni arc de triomphe yi, ay arc de triomphe yooyu ñuy wax yëpp, architecture arabe yi ñoo influencé architecture France. C'est-à-dire bu ñu xamoon histoire architecture, dinañ xam ne les grands architectes français dafa am ay inspiration multiples yu am. Dafa ci am yenn yoo xamante ni ñoom ils ont retraduit ay inspiration yu jógee Afrique, yu jógee Afrique du Nord ak yenn yoo xam ne dafa jógee Afrique du. Le plus grand peintre bi nga xam ne moom la ñuy wax européen, muy Picasso, c'est un inspiration culture africaine yi la. Léegi Arc de Triomphe ak beaucoup de bâtiments européens yu ci defal, architectes yi ko def dañu inspiré wu ci architecture pays arabe yi. Donc moom il n'a pas compris, parce que bu fekkee ne dafa bëgg a jël ni architecture Arc de Triomphe signe maçonnique la, il n'a pas compris que architecture Arc de Triomphe inspiration am ci architecture arabe yi la. Donc mënul nekk. Donc logiquement ci xel rek loolu mënul nekk. Donc ça veut dire li muy wane mooy kii wax xamul dara.
Mais d'accord, bu wax te xamoo dara sax du erreur, c'est-à-dire nit bu la neexee boo paree wax lu ngay wax nga xam nga ñàkk xam amul problème, ça dépend ci ngay déglu. Mais wax boo xam ne dafa tooñ daf ci laxasu, bu baax nag dañ lay woo, bu baax dañ lay woo, parce que la diffamation peut même s'établir par insinuation. Donc boo taxawee nga ne Jumaa Tuubaa dafa am signe maçonnique, dafa am yooyu saxal ci wax jooju, wax jooju du wax juñ sànni rek. Soo ko waxee benn bi mooy sur le plan religieux mooy takfir nga leen, kon takfir nga ñi def loolu mooy ñëpp ñoo xamante ni julli ci jumaa bi ñu ko defar def ci signe maçonnique, kon gëmuñu woon Yàlla, kon génne nga leen ci l'islam, kon def nga leen ay jaamukatu xërëm, kon génne nga leen ci l'islam, lewal nga seen deret. Loolu c'est-à-dire conséquences yi loolu la, voilà.
Rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mansour Samb maa ngi lay ziar, maa ko bindoon yow. Dafa leen mbirum technologie moom mi ngi noonu, mbirum technologie te da nga gis sama numéro ci kaw. Macha Allah, waxtaan bi li ma ko waxee am na solo te bari na objectivité. Li ma ko doon junjee ba ñuy ubbi rek, xam na mazhab bi ñuy jaamoo Yàlla, waaye ku am alaaqa yu dëgër nga ak kuréel yëpp, te loolu nite moo koy def. Saf nga Sénégal sàpp, am nga mazhab boo jaamoo Yàlla, waaye foo waxee rek mu feeñ ci daal. Ko am culture Sénégal nga, te loolu nag dañ koy encouragé bu baax bu baax a baax bu baax a baax. Ndax parfois tamit mu xaw a néew ci adaaya salaf, mu xaw see néew parfois nga jël culture jàmbur wala yëkkati magu jàmbur wala te am sa réew tamit ñoo xam ne tamit am noo mën loo mën a royee si ñoom. Te waxtaan bi daal teg na si objectivité daal, teg na si objectivité dëgg ak xam-xam lépp rek. Yàlla na suñu borom dafa seen misaan xasanaat te fay la ko te jàppale la ci daara ja bu baax a baax. Suñu borom di la génne ay xaafis yu bari ak i borom xam-xam yu bari rek ñoo xam ne après danañ bokk si ñuy def réew mi rek, ndax yéen moom ay yarkat ngeen, borom baax na. Jërëjëf, jël leen sa temps bi. Barakallahu fiik, shukran.